Jërë ngeen jëf seen ànd ak Télévision Futurs Médias. Ñu am mbégte teewaat fii soir d'info ci wàllu tolluwaay politique, ndax mooy li fi gën a fës la ñu nar a addu ak Abdoulaye Faye Pythagore. Ñi ngi lay nuyu.
Abdoulaye Der, maa ngi lay fay bu baax, di nuyu mboolem téléspectateur yu TFM.
Mun nañ ni acteur bu bees bu juux nga ci langue politique bi ak kuréel gu yees nu mu tudd Ànd Defar Sénégal bi laa jàpp, mais dàkkantal tubaab bi xaw naa gudd.
Waaw.
Moo tax ñàkkul ba Pierre da Silva xam naa dina ko tënk bu koy bind. Ànd Defar Sénégal bi moom ci la ñuy tënku.
Loolu mooy solo si sax nag à la fin. Li ci des da koy gunge rek. Xëy na nag jëmm ji moom beesul ci politique. Mais mouvement bi xëy na ak doxalin bi mën naa nekk doxalin bu bees boo xam ne ci politique. Donc ñëpp xam nañ Abdoulaye Pythagore Faye. Mouvement bi nag mi ngi tudd PDE. Di paix, démocratie et état de droit, Ànd Defar Sénégal.
Alors déjà lu tax nga tànn juux ci làmb politique bi jamono ji? Ma fàttali bi nga koy sos yaa ngi fi, ndax yow bitim réew nga féete, mais xam xaw nga fi def diir, ndax ci yooyu nga doon dox ci taxawaay googu moo la fi indeek.
Effectivement, Yàlla dafa mës a nattu nag bi ma tukkee ba léegi mu war a ëpp lu mat 10 at. Saa su ma fi ñëwee rek, lu ci ëpp ci li may dox ci suma ay activité day nekk ay activités yoo xam ni damay xool li nga xam ni mën naa jëriñ askan wi. Donc toujours maa ngi doon yëngatu ci politique bi, mais circonstance, effectivement question bu am solo, parce que circonstance moo tax mu juddu, parce que umple wuñu ni nag ñi ëpp ci Sénégalais yi ñi ngi ma xamoon ci parti bu ñuy wax PASTEF, les Patriotes. Donc ma jóge fa, ci diggante bi liggéey naa fii ci lu matul weer ak Boubacar Camara bi nga xam ni moom moo yore jëngu tabax. Waaye ma dem ci circonstances yooyu aussi, la suite logique de ces circonstances yóbbu ma ci ma taxawal nag sama mouvement bopp, mën a gën a am suma liberté de ton, mën a gën a am suma liberté de pensée, bañ a tënku ci benn ligne parti politique boo xam ne xëy na yenn saay mu féete ci intérêt parti bi te bañ a féete ci intérêt nation bi. Et donc pour cette liberté en tout cas, et pour dire que ni aussi c'est une génération la, dëkk bi tey ñun ñoo ko moom. C'est pas le futur, le présent nous appartient, parce que suñu génération la, et que ñu jël suñu ay responsabilités nag ba li nga xam ni moom mooy defar réew mi ñu nekk ci en tout cas ba kuy ñëw fekk ñu ci, waaye ñun du ñu xaar kenn woo ñu ci.
Alors Ablaye Faye Pythagore, bu mu la déggee nga ni Pastef nga bokkoon, kañ nga fa génn?
Waaw, Pastef bi ma fa génnee ak léegi mën naa ni yàgg na, parce que mbir boo ci nekkee ba sa engagement mu am lu ko taqal suuf rek, ba li nga ci waroon joxe joxe woo ko ci rek, xëy na turu nekk fa mooy doon, parce que bokk nga ci ndax aw carte boole na la fa wala ay nit boole nañ la fa, mais en tout cas, mais officiellement maa ngi ci génn au mois de février.
Février ba Bi weesu.
bi passé. Bi weesu.
Waaw, li tax ma laaj la diir gi, ndax dafay am link ak aussi lu la fa jëlee. Moo tax ma doon xool ban diir ak léegi nga fa génn. Lu la fa génne, da nga ci gisatul sa bopp?
Effectivement, li ma fa dugaloon rek moo ma fa génne. Muy bëgg Sénégal. Tout simplement. Bëgg Sénégal moo taxoon ma dégg un discours boo xam ni jàpp naa ni ña fa nekk ñëpp tey ak ña nga xam ne ñoo ma fa fekkoon.
Da nga gën a bëgg Sénégal ñooñu nga fa fekkoon dem bàyyi leen fa wala?
Mën naa am dafa am lu ma xam te xamuñu ko, wala ma gis lu ma gis te gisuñu ko, parce que nag ñu ci bari dañ ma faa fekk.
Loo fa amoon ci nombo tànk ak ban positionnement ba foog ni xam nga ci loo xam ni ñeneen ñi xamuñu ko?
Parce que bokk naa ci nag ñi nga xam ne ñoo njëkk a adhéré dans cette idéologie Pastef. Bokk ci les membres fondateurs de la diaspora. Fondé parti bi au niveau de la Suisse. Nekk fa le premier coordonnateur. Dem fa élection législative, génn troisième, dem fa élection présidentielle, génn premier, gagné sur toute la Suisse dans tous les bureaux de vote.
Boobu yaa ngi woon coordonnateur.
Boobu maa ngi nekkoon coordonnateur. Et jàpp ci nag liggéeyu la structuration de la diaspora bi nga xam ne yeggul ba léegi. Te la tax yeggul bokk na ci li ma fa jëlee. Ak nag di taxawu parti bi, ñëpp xàmmee ma ci parti bi sur la massification, di woon nit ñi pour ñu suivre cette idéologie ak suivre li nga xam ni moom mooy cette pensée nouvelle de faire la politique. Bokk naa ci nag ñoo xam ni indi nañ ci des milliers de personnes ñu dugg ci biir Pastef.
Mais ba léegi xam nga précis woo ci la la fa jëlee ay gën mbirum bëgg Sénégal.
Voilà.
Te mooy ni ma la wax, on n'a pas ce monopole là, du yow du man. Kenn gënuñu bëgg Sénégal.
Waaw, foofu laay ñëw. Xam nga donc dinaa yeggale. Donc foofu laay ñëw, maanaam bëgg Sénégal ba moo koy wax moo di ni dafa am lu Pastef woote. Ci gàttal, li Pastef woote ci ay wax ak ci mbedd mi ak li nga xam ni moom moo am réellement ci ni Pastef di doxalee moom parti politique am à l'interne dafa wuute, mën nañoo ni sax diamétralement opposé ni ko tubaab bi di wax. Lii nga xam ni moom lay wax la politique autrement amut, amu fa.
Lii nga xam ni moom la ñuy woowee le respect des textes, ñu koy wax tag chaque jour, di ci jaay suñu façon politique pour respecter constitution bi, pour respecter les textes de justice, ainsi de suite. Justice tëddee njaaxaanaay amu fa. Et il y a un problème de leadership en ce moment. Su boobaa, il y a un problème de management dans le parti.
Xam nga, man balaa nga may convaincre wala convaincre ñi nga xam ni ñoo ñuy seetaan, ngay wax ak ñoom plus que man mii, di nga di il faudra être plus précis te duut ma duut baaraam ci loo xam ni da nga naan concrètement soit da nga demoon élection coordonnateur, nga gagné, ñu bañal la ko, wala je sais pas. Je pense qu'il faut être plus précis.
Bon, bugguma ko très personnalisé, mais il faut nga joxe exemple.
Non, justement, exemple moo tax ma joxe exemple boobu. Ah, c'est peut-être dit n'importe
Voilà, donc dinaa point bi ma concerné man personnellement, dama koy sax jéggi parce que peut-être nit ñi dinañ mën a bañ a dégg. Mais damay wax ci lu leer loo xam ni par exemple ku ko gis xam ni lii am na. Tey Pastef musul am renouvellement. Par exemple, parti boo xam ni dañuy parti bu bees la, mi ngi waaj a am 10 ans ci 2024 bii ñu dugg si, musul am renouvellement bi tax ñuy wax renouvellement. Tey ñi nga xam ne ñoo composé parti bi ñëpp nekk ci kaw, xam nga lan la ñu am? Ñi ci ëpp tey, ñi les piliers, dañoo am li ñuy woowee la légitimité historique, mais amuñu benn légitimité politique. Tey texte yi nga xam ni ci la ñu sukkandiku, muy les statuts yi mujjee yi Pastef mujjee defar par exemple, ba nga xam ne ci lañ sukkandiku ba tëb AG mën a teg une administration buy doxal parti bi. Texte yooyu tey, règlement intérieur ba nga xam ni moom moo war a nekk cëslaay li, moo war a nekk base bi, existé gul ba léegi, alors que texte yooyu depuis 2021 mi ngi existé. Yooyu ay yu may joxe la rek yu ndaw, parce que Wolof aussi dafa am lu mu wax: am na nooy tasee sa sëy, kenn dootu la labat. Dañoo nekk ci politique. Mais man ñoom li may wax xam naa ko, te bu ma sañoon balaa mu may gën a neex ma jàkkaarloo ku nekk Pastef, ma génneel ko point par point par rapport wan ko ni ko lii nga xam ni moom mooy discours bi nga xam ni moom moo am ci biti ak li nit ñi yaakaar ak li ñu jàpp ni moom moo fa nekk ak li nga xam ni noonu la ñuy doxalee bokkul. Te réew du foo, réew du caaxaan. C'est-à-dire bu ñuy laaj réew lu toll ni Sénégal, un parti politique bu toll nga xam ni Pastef la miniature la par rapport ak Sénégal, mais su fekkee ni parti politique boobu mënul fexe ci 10 ans mu structurer boppam, jaar ci ay textes, respecté ko, respecté doxalin bi, dem ay renouvellement, ñu élire ñu war a élire, ñu am légitimité politique, base bi fal leen, ñuy dégloonte. Mais Pastef tey, ku gis Ousmane Sonko, ni nga xam ni noonu lay waxee ak ni nga xam ni noonu lay communiquer ak ni nga xam ne noonu lay génnee, bu fekkee ni waxante nañ dëgg, dinañ xam ni y a un problème de management dans le Pastef, il y a un problème de structure. Est-ce que Ousmane Sonko, il est entouré de ñi ko waroon entouré ñëpp? Vu yenn dernière yi nga xam ne mën naa ko tuddee ay bourde yoo xam ni si chaque génn boo xam ni génn na ko, ñu ngi koy gis ba nga xam ni indil na parti bi ci boppam problème. Parti bi musul am problème au niveau de la massification. Parti bi musul am problème au niveau de la mobilisation. Parti bi musul am problème au niveau de la propagande. Parti bi mi ngi amee problème à partir de Ousmane Sonko, à partir de Adji Sarr. Mais parti bi demul, parti bi waxul, parti bi deful dara. Les gens, ils veulent pas le dire, mais mi ngi am problème ci Mame Mbaye Niang. Ousmane Sonko, kenn seexlu ko suukar, kenn waxloo ko, parti bi demul fenn, gars yi ngi continue di cotiser, di joxe ay millions. Problème boobu mooy problème parti bi, problème mu Adji Sarr, problème Mame Mbaye Niang ak yeneen problème yi nga xam ne ñu ngi waaj a ñëw, parce que arrêté wul. Tout simplement. Donc déjà bu ñu taxawee ci loolu rek.
Mais boo waxee ni tamit, te sànq ci say propos nee nga depuis février nga génn. Mais comme génn nga fa tamit, yaa ngi leen continuer di teg bët ak yooyu, ndax jar na ko? Mais au delà de loolu it, tudd nga Boubacar Camara. Ndax duñ la jàppee mer ngembu? Nee nga demoon nga ci Boubacar Camara, après yaa ngi collaborer ngeen, yaa ngi ci leneen. Ndax duñ la jàppee rek comme les autres mer ngembu?
Waaw, xam nga, constance dafa am dans lu nit di def, da nga ci war a am constance. Et man jàpp naa ni ñi ngay xam ne ñi ngi may suivre, di suivre sama parcours, gis nañu vraiment constance boobu noonu nga xam ni moom moo am ci suma combat politique, même bi ma nekkee ci biir Pastef, parce que dama yàgg di wax ni man awma parti politique, benn parti politique laa am, muy Sénégal. Te parti politique bu may àndal wala nit ku may àndal ci politique, appareil ngay doon ma lay utiliser pour liggéeyal Sénégal, tout simplement. Donc Sénégal mooy nekk ci sa kaw. Donc su ma xoolee ci doxalin bi, ma gis ni loo xam ni bu yegsee gaañ Sénégal, parce que musuma bokk ci pouvoir, donc j'étais toujours dans l'opposition. Donc bu ma gisee ni ci li ñuy doxalee tey Bu nu yegsee ci nguur gi, mën naa gaañ Sénégal, mais damay fexe defe ne dañu juum, ma jéem ko dindi ci biir. Bu ma ko jéemee dindi ci biir, mënu ma ko dindi ci biir nag. Ah, du ma fa toog parce que dama faa yàgg, du ma fa toog parce que am naa fa position, du ma fa toog parce que tey foofu la ñëpp xool. Damay taxaw nag, jël suma courage bi nga xam ne moom laa yoral Sénégal et taxaw wax li nga xam ni moom moo nekk na ma daan taxawee, di woo nit ñi pour ñu ñëw fekk si ma ci loolu.
Xëy na pour avancer ak waa Pastef ak Ousmane Sonko. Dernière question bi, gis nga posture am par rapport ak li mu woote désobéissance civile, la désobéissance civile. Donc yow noo ko gisee?
Ni ma ko gisee, xam nga loo gis.
Et comme ni nga wax, c'est par rapport à dossier yi nekk en justice.
Waaw, moom laay wax, c'est-à-dire quand il s'agit de la stabilité du pays, il faut pas ñu jouer avec les gens, il faut pas que ñuy manipuler les masses. Et li may gis nii nii, c'est de la manipulation tout simplement. Maintenant, si boo xam ne boo ko xoolee si benn côté, da nga naan c'est de bonne guerre, parce que xeexu politique la. Ñaari camp jàkkaarloo, kenn ku nekk di utiliser li nga war a utiliser pour mën a gagner ce combat là. Mais si côté Ousmane Sonko, moom li muy utiliser, parce que moom valeur juridique yi mu war a am, yi ko war a séq yépp pour mu mën a toucher yenn question yu sensible yoo xam ne tey war naa mën a yëngal réew, amu ko. Donc du coup, c'est très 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 dangereux li nga xam ni moom la nekk di def actuellement. Bu fekkee ni daf ko jàppee jeu, c'est un jeu boo xam ni ça peut être dangereux pour Sénégal yépp. On a déjà vu en mars ce qui s'est passé ak 14 nit ñi nga xam ne ñoo dee. On a vu tout récemment encore, et ñëpp ñi ngi ñaan tey le pays mi ngi toll ci foo xam ne tey li ñu naan célébé yoon. Donc koo gis muy woote jàmm, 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 koo gis sax yàlla na réew mi am jàmm, parce que ñëpp tiit nañu bu manifestation amee. Yàlla def na ma fekkee ko. Góorgóorlu yi, baadoole yi, sénégalais yi nga xam ni seen yoon nekkul ci politique, tey ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoo koy gën a yëg à chaque fois, te ñooñu ñoo yore économie dëkk bi, muy le secteur informel en général. Li ñu fay yàq, c'est l'argent du contribuable si ëpp lu xam ne état moom moo ko moom. Donc il faut pas qu'on joue avec le pays. Donc man, déclaration yi muy def, yàlla damay wax si suma aqulaay taala, dégluwuma ko man, sincèrement.
Mais problème yi ngay wax tamit, xam nga février li tax ma la doon nag, février bi nga wax nga quitté officiellement. Ndax avant boobu it problème yi tàmbaliwul février bi, ndax la mu defoon avant wala ca jaar-jaar ya, problème ya jot a am nangam sangam. Ban taxawaay nga ci am? Ndax tu étais solidaire wala da nga cee teel a beddeeku wala? Non, parce que doorul février, te yow février nga wax nga génn tamit. Est-ce que tu n'es pas comptable d'une partie de ce que tu es en train de dénoncer nii tey jii nii, Ablaye?
Waaw, léegi c'est une très bonne question. Dina ma permettre vraiment ma wax ak lancer un message très fort su may ay xarit, suma ay doomu ndey laa leen di mën a tudd, yoo xam ne on a cheminé ensemble dans le Pastef. Ma xam seen engagement, xam seen ay conviction en tout cas ci li nga xam
ne. Xam nga man kon xaw ma woon sa engagement ak yooyu, moo tax ma lay laaj. Ba février. Ba nga wax ci nga génn, loolu yàggul tamit.
Dinaa ci ñëw parce que
ba ngay waxee nii ak tu es au moins aussi comptable que ñoom ñi ngay dénoncer tey.
Dinaa ci ñëw. Ni ma ciy ñëwee moo di ni li tax ma bëgg a commencer par lancer leen message, parce que ñoom ay seede lañu. Parce que dama nekkoon nag ak suma ay moroomi nawle. Te man may gor nag dëkk Sénégal, ainsi de suite, ak li nga xam ne lépp loolu la ñu xamee en tout cas muy ci ay valeurs yoo xam ne gor war na ko incarner. Donc ñoom mën nañu seede sama taxawaay, Sénégal mën na seede sama taxawaay. Février 2021, n'est-ce pas, bi problème Adji Sarr amee, ñëpp gis nañ suma taxawaay, te dama taxaw ni je regrette rien li ma jàlloon, parce que bi ma koy def loolu laa gëmoon. Gëm naa ni man li ma intéressé woon ci jamono boobu, c'est-à-dire au niveau républicain, moo di ni Ousmane Sonko violé wul. Loolu laa gëm par exemple. Maintenant, ndax dem na fa wala demu fa, ça après dañuy dugg ci benn débat bu moral boo xam ne man ci jamono boobu du ma ci dugg, wala du ma ci dugg en public. Ma taxaw ni du yoon ñuy compléter qui que ce soit, di teg ci moom daram loo xam ni wax dëgg yàlla mën na indi, comme ni ma taxawee ni tey, luy taal dëkk bi, parce que fi ñu ko teg, jàpp ni te jàpp ma ne teg nañ ko ci lu leer.
Comprendre naa, waaw, lu soppeeku ci diggante bi?
Li soppeeku ci diggante bi moo di ni ba ma ci jamono boobu ñu taxaw foofu tuuti. Dama par contre ba ma dégg duggee ci biir, ñi ma jàkkaar lool xam nañ lan moo nekkoon su ma xalaat man par rapport ak lan moo tax mu dem fa, ak moom ñun fi ñu ko teg ak fi ko Sénégal yaakaar, lan moo tax mu yóbbee ñu loolu. Dem nañ ci bañ sax ñu wax ko ni ko tooñ nañu, te loolu ñëpp déggoon nañ ko ci jamono boobu. Donc li soppeeku ci diggante bi moo di ne nag yii ma la wax nii ni la le non respect des textes.
Wax la yi nga xam ni yëpp moo sooxe ci biir Pastef, si biir ni muy doxee, fonctionnement interne.
Mooy bu may tënk, waaw, yow daal démocratie interne laa gën a gis nga.
Voilà.
Bu may tënk daal.
Waaw, du démocratie interne bi, mais y a des cercles mafieux yoo xam ni tamit, par exemple, ay copinage moo ko lal. Parce que tout simplement, comme li ma la wax, boo deful ay renouvellement base bi fal ña nga fay teg, dañuy copter ay nit. Jël leen fa, ki leen di copter fan la ko teg? Parce que dafa am pouvoir ci biir parti bi. Nit yooyu noonu amuñu benn légitimité boo xam ne nit ñoo leen fi teg. Après dem plateau la ñuy dem, comme ay ñu mel ne ay ñoom Bassirou Diomaye ak nangam ak sangam, pendant que les autres ñu ngi sur le terrain di liggéey liggéey bu mucc ayib, di massifier, jox leen confiance. Mais ces gens là nekkuñu lu dul par exemple un cercle de copinage. Ñu di falante ci seen
Mais laay, xam nga foofu laa doon waxee ak yow di wax waxu Mer nga ngemb.
jël ay décisions.
Est-ce que yow buñ la defaloon loolu, yow it buñ la cëraloon, nommé la wala yu demee noonu, di nga nekk dans cette posture de les dénoncer?
Est-ce que man su ma defoon li ñu bëgg, est-ce que man su ma taxawoon taxawaay bi ñu bari taxawee tey, est-ce que heure bii man par exemple dinaa nekk fii di wax li may wax? Parce que ñu bari dañu jàpp ni man bëgguma dara nangama sam, parce que tey ñëpp a ngi daw jëm Pastef. Tey ci moment bi ñu toll nii, ni ma amee woon courage bi nga xamee ni 10 nit ak 20 nit toppuñ ñu, ma jóg jàpp ci def ci suma lépp, noonu laa amee courage aussi bi àdduna bi yëpp ne ñoom la, te ma xam information boo xam ne man xëy na jàpp naa ne ñu bëri seen engagement c'est légitime, mais xamuñu li xew ci biir. Noonu laa génnaatee am sama courage tamit taxaw ndax ni lii moom moo xew ci biir. Donc position musuma foon yóbbu, parce que su ma ko bëggoon du ma taxaw fii tey di wax. Donc encore une fois damay dellu si li man li nga xam ne moom ma ñor, mooy la stabilité de ce pays. Mooy li nga xam ne moom moo ñor, mooy le développement de ce pays, te loolu moom moo mës a ñor. Donc parti politique moo gën a tuuti ak ay nit moo gën a tuuti ci li nga xam ni man moo ma ñor ci politique. Voilà.
Alors très rapidement ñu dem ci dialogue bi balaa waxtu wi di ñu tànc. Dialogue politique bi, xam naa yaa ngi ñibbi incessamment en Suisse. Xëy na bu ñuy tàmbali du la ci fekk. Du la fi fekk. Mais est-ce que yow di nga bokk ci dialogue politique boobu ak sa mouvement, comme juddu ngeen, bokk ngeen ci langue politique bi? Ñi ci ñiy wuyu ji ngay bokk, wala ci ñiy bañ, wala ci ñiy poser condition, wala?
Bien sûr, wuy ji, xam nga dialogue bu fekkee ni démocrate nga, à chaque fois dafa bokk ci processus de démocratisation boo xam ni perpétuel. À chaque fois bañ na ko bool of daf naan réeroo amut, ñàkk a waxtaan a am. Donc bu ñu toogee ci foo xam ni tey ñëpp ku nekk ñu ngi jóg di la di wut jàmm, naan nañu am jàmm, nañu def nangam, parce que am na jàpp nañ ni am na ñoo xam ni réeroo nañu. Ah, kilifa réew mi def li nga xam ni moom mooy son devoir régalien nag pour la stabilité de ce pays. Et tension tey politique bi yegg na si à un niveau boo xam ni moom bu dee loolu moom mooy sa mission régalienne, moom effectivement dafa def li ko war. Et donc tout démocrate ak foo mënti bokk aussi da nga war a jouer sa jël sa responsabilité aussi, def li la war suñu tollee ci moment yu mel nii. Et puis parce que à chaque fois bu waxtaan amee rek, je pense que ni solution mën na am.
Kon yow bokk nga ci nit ñi nangu dem dialogue politique, mais noo jàngatee tamit jamono ji yeneen position yi, am na ñoo xam ni bañ nañ, et à juste titre on peut dire.
Waay, alors.
Parce que dañoo am seen ay conditions, je veux dire par là.
Waaw.
Teg nañ ay ponk ne oui, bëgg nañ dem dialogue, mais il faut que lii, il faut que là. Xëy na yow bokkoo ci ñi.
Waaw, condition.
Teg ay conditions.
Condition bu amee, c'est-à-dire mën nga ni damay dem ci dialogue mais dinaa waxtaane nangam. Dinaa waxtaane nangam, c'est-à-dire mën nga wax fexe ba kenn du la tere nga waxtaane nangam, mais lan nangam la ñuy waxtaane, kooku je pense que ni duñ ko tàmbalee dialogue. Waaye nag bëgg naa bu ñu demee ci dialogue ñu waxtaanee nangam, loolu jàpp naa ni kenn ku nekk sañ nga ko. Waaw.
Alors bu ñu ci tolloo tamit, ndax da ngay nekk candidat wala comme ni nga doon wax jeu d'alliance comme ñenn ñi ñuy def? Et on sait que démocratie vraiment, nit ñi dañu war a peser wu. Ñu xam kan mooy kan, kan mooy peese kan. Mais en général, créé naa parti, créé naa mouvement, c'est après pour dem soit langaamu ci opposition wala langaamu ci pouvoir. Yow ci ban positionnement nga nar a am?
Waaw, dafa am lu am solo lu ma bëgg a wax, c'est-à-dire tey bu ma jógee bay def politique, c'est parce que dafa am loo xam ne bëgg naa ko changer ci réew mi. Mais kenn ku nekk aussi da ngay xam li nga xam ni moom nga mën ak li nga xam ni moom nga tollool ak li nga xam ni moo jot ak li nga xam ni moo jotagul. Loolu nit ku nekk da nga ko war a xamal sa bopp. Donc jàpp naa ni effectivement maa ngi dugg ci politique, te bu ma sañoon tey dinaa mës a toog ba jiite Sénégal. En tout cas ku ma ko joxoon du ma ko bañ, te fu ñu ko doon laajte samay moroom taxaw di ko laajte tamit, ah wax dëgg Yàlla dinaa taxaw laajte ko. Maintenant fii ñu toll nii tey, élection yi nga xam ni si la ñu jëm, man dafa am benn gëm-gëm bu ma ci am, moo di ni bu ñu folli nanu fal. Dañoo yàgg di folli.
Expliquer moo gën a leer.
Bu ñu folli nañu fal. Nañu fal mooy C'est très important fi ñu toll tey ci àdduna bi, ñu xool très bien profil bi nga xam ni moom la ñu war a fal pour mu jiite les Sénégalais dans les années à venir. Te tey, pour ma gën a leer, man en tout cas jàpp naa ni danger la pour le Sénégal ñu yóbbu parti bu mel ni Pastef au pouvoir. Danger la dans un Waaw, danger la pour man laa wax, ñu yóbbu un parti bu mel ni Pastef.
Wax grave na de, te fa nga bokkoon. Danger, ay Sénégalais lañ comme yow, comme man.
Non, danger bi, xam nga mooy lan?
Te ni ma la wax, bul fàtte que tu es comptable, fa nga bokkoon, donc loo leen di wax tenka seetat.
Mais xaaral, lu tax ma wax la danger la? Xam nga, danger du lenn lu dul li nga xam ni baaxul tout court et que wóorul. Danger mooy lu wóorul. Wóorul pour Sénégal ñoo xam ni dañuy def de l'amateurisme. Wóorul pour Sénégal koo xam ni par exemple dafa naan lii moo ma yëkkati, man damay jóg pour def lii, jóg, mais moom ci ni muy doxee, ci ni nga xam ni, parce que jëf la ñuy nattee wax. Yow, ci ni ngay jëf ci appareil bu ndaw bii nga yore, muy parti politique bu ndaw, bu fekkee ni mënoo cee doxal yoon, bu fekkee ni mënoo cee doxal justice, bu fekkee mënoo cee doxal équité, bu fekkee ni mënoo cee wane un vrai leadership, bu fekkee ni mun ainsi de suite, ainsi de suite, mën naa cee lim yu bëri yoo xam ne avec des preuves et argumentées mënoo ko ci def. Mais attends, yaa xayti quand même, Sénégal tamit, wax dëgg Yàlla, du fo réew, du fo. Su fekkee ni nit ki dina wax yoo xam ne yow leer na la ne ñi ngi bu jàkkaar lool, xam nañ ni exactement que li muy wax nii mënul nekk, tout simplement parce que tamit, comme ni nga ko waxee, ay nawle lañu, ay nit lañu, te am nañu xel. Am na yoo xam ne ñu ngi koy gis, am na dem nañu, génn nañu réew mi, jàng nañu lu mu tuuti tuuti tuuti. Am na loo xam ne bu ñu ko gisee tamit, wax dëgg Yàlla, nit bëgg a jël réew mi ba pare am taxawaay, am façon boo xam ne mi ngi koy defee, mais effectivement on a le droit de dire que c'est un danger.
Mënuñu jeexal, Cheikh Diop teew na, mais mënuñu jeexal te wuñ waxuñu diaspora bi nga xam ni mën nañ ne tamit fa nga bokk. Wax nga ko ba ngay ne Pastef ci massification beeg yooyu yaa ngi ci woon. Jamono ji, boo doon teg ñaar wala ba ñetti ponk yoo xam ni war nañ ci taxawu waa diaspora bi, lan lay doon?
Voilà, diaspora bi, dans un premier temps, ñu jox leen cër bi nga xam ni moom lañ leen war a jox ñoom ñëpp.
Waaw.
Ñu jox leen cër bi nga xam ni moom la ñu war a cër bi nga xam ne moom lañ leen war a jox mooy à chaque fois diaspora bi bu ñu jógee di dem ci li koy dimbali, nañu ko jox waa diaspora bi. Wala boog nañ leen ci boole en grande partie. Les tracasseries administratives, à chaque fois dañ ciy dellu soit, di ci dellu soit, parce que dafa war a nekk un combat perpétuel en tout cas. Te loolu dinañu ci dimbali bu dee dañuy dans les décisions ñi ngi ciy boole ñi nga xam ni waa diaspora bi, ñu xam li nga xam ni moom mooy seen ay mébét. Li ci des moom moo di Les profils yi nga xam ni aussi la ñuy yónni ci diaspora bi, ñuy xool les profils yan ñooy dem ci diaspora bi, ba nga xam ne bu ñu fa demee dañ fay dem pour l'État, mais duñ fa dem pour un parti, dañ fay dem pour tous les Sénégalais, mais duñ fa dem pour des Sénégalais d'un bord ou d'autre.
jeexal, waaw. Waaw, bëggoon naa ñu gën a yaatal ci wàllum diaspora boobu, mais malheureusement waxtu wi daf ñoo tànc. Ñu ngi lay gërëm, di la sant, di profité waale di nuyu waa Suisse yëpp. Fan nga nekk ci Suisse?
Maa ngi à Zurich en Suisse, waaw, mais ñu ngi nuyu waa Fii Sénégal nag, maa ngi nuyu waa Baba Garage bi nga xam ne moom mooy suma dëkku papa.
fii Sénégal, foo cosaanoo?
Donc Baba Garage, la commune Dinguiraye, Kër Samba Kane. Mais maa ngi nuyu aussi waa Touba bi nga xam ne si suma côté yaay, kër sëñ Modou Aminta Fall, tey suñu xalif di Serigne Fallilou Fall moom sëñ Modou Aminta Fall, ak le xalif général, ak suma nijaay sëñ Abo Mbacke Fallilou. Maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp.
Jërëjëf, jërëjëf Abdoulaye Faye Pythagore ak mouvement wam Ànd Defar Sénégal. Léegi léegi xibaaru marax yi ak Cheikh Diop, gannaaw gi ñu mottali incha Allah. Jërë ngeen jëf.